Ngeen namp ko, ñu naan leen dama ne, dama ne ngeen naan xaan. Gis ngeen ko itam, naxi gouvernement bii fi nekk tey, wane nañ ko ci loolu. Sénégal bu ñu ko séddalee 100 cër, 95 yëpp ay wolof la ñuy wax. En tout cas 95 yëpp dégguñu ay tubaab. Kon nag mënuñoo fekk réew mi ñu yor ko ci làmmiñ woo xam ne wii bu ñu tànnee asaka ji sax dégguñu làmmiñ woowa. Làmmiñu tubaab moom la ñu fab ñage ko seen digganteeg mbooloo mi, ba mbooloo mi du xam dara ci naq saxan na yi nga xam ne moom la ñuy wax guddeeg bëccëg. Su ngeen ko déggee ci rajo bi, ku mën a nëxal ñetti baat ci tubaab bu làkkee ci rajo bi, ngeen dal di xeeb seen bopp ne man baa doole laa, jànguma, dal di tiit, defe ne li ñuy wax am na maana, te bu ñu ko waxoon ci wolof ngeen fabi yet. Dégg nga loolu, bu fekkee bëgg nañoo yor, da ngeen di xam ne réew moo xam ne mii dañu koo not lu yàgg, nit ñi seenum xel sax day ràgg fi mu nekk, xelum nit ñi dafa ràgg fi mu nekk. Ndaxte bu dul woon loolu, da ngeen gis ni mu juunoo tey, ni mu juunoo tey. Ay nit ñu ñuul ñu dajaloo, ñoom ñëpp ñu dégg wolof, ñu ne fa ñukk wolof ya di wax làmmiñ woo xam ne ku ci nekk da nga koy nax-naxal. Dégg nga, fi mu nekk tey, bu Sénégal tasee ak Gambie, ñu waa Banjul ay wolof la ñu dégg, dégg nga, waa Sénégal ay wolof la ñuy wax, te bu ñu dajaloo dañuy fab interprète, ñoom ñaar ñëpp ku ci ne dama ne kenn ki mën ko ne ah, dégg nga, dañu koy wax ci français ñu tekki ko ci anglais, ci dellu wax ci anglais ñu tekki ko ci français. Kon nag ngeen xam ne léegi nun puroñu tubaab yi lañu fi mu nekk. Loolu mooy xel yu ràgg, xel yu ràgg. Bu ñu demee ba ca kanam, bu ngeen geesoo seen ginnaaw, bu ñu suñu parti bi nekkee delluwaat di tàggat seenum xel di leen yee, bu ñu doxee tuuti, bu ngeen geesoo da ngeen gis loolu ni mu juunoo tey. Ndaxte xeeb sa bopp, da ngay xeeb sa bopp ba lu laal ci yow nga xeeb ko. Fi mu nekk xeeb ngeen kàllaamu nit ku ñuul, defe ngeen ne làmmiñu tubaab a tiim làmmiñu nit ku ñuul, defe ngeen ne làmmiñu nit ku ñuul daanaka du dara, te làmmiñu nit ku ñuul bu ñu doon topp cosaanam sax moo gën a yàgg làmmiñu tubaab fop, dégg nga. Te loo mën a wax ci tubaab mën nga koo wax ci nit ku ñuul boo noppee, làmmiñu nit ku ñuul boo noppee xeeb sa bopp, dégg nga. Te itam mënu leen a yor réew mi mukk yorin wu rafet te yoruñu ko ci làmmiñu nit ku ñuul, loolu na ngeen ci dañ kumpa. Ku leen ne mën naa yor réew mi ci làmmiñu tubaab yemale nit ñi, waxul dëgg, ndaxte yéen a ngi nii, yéen ñëpp a ngi nii, kenn mënu cee nekk baykat, ndaxte kenn mënu ci feru ci tubaab. Bu ko defee, bu ngeen di falub député, kenn ci ñun ñi ngeen di fab koo xam ne kii xamul dara ci lu xew ci seen i itte, xamul dara ci seen i problème, xamul dara ci seen i itte, xamul lu baykat yi nekke, xamul luy gobar jaasi, xamul dara ci loo xam ne lii da nga waroon na ko xam. Bu ko defee, da ngeen di fab li ngeen daan tuddee tubaab bu ñuul ca bu jëkk, moom ngeen di fab. Moom ngeen di fab, ndaxte nee nañu Assemblée nationale fa ñuy toog, fa ñuy dem di tawate, nee nañu néegub tawatukaay ba, néegub tawatukaay ba ay tubaab la ñu fay wax. Kon nag ku fa waxuli tubaab rek, ku fa mën la ñoxal ci tubaab doo fa mën a dem. Ba tax na bu ngeen dajaloo yéen ñëpp tey di waa Daaru Salaam war a fal kenn ci seen biir, na ngeen mën a def, da ngay tànn ki ci xaw a mën a nëxal dara ci tubaab yóbbu. Te baykat yi nekk fi, xam ne réew mi nekkee day mu kàllaf, réew mépp di waxi wolof, te nga xam ne buñ ko doon wax ci wolof, dégg nga, kenn mag muñ jël ci yéen, kenn gënu koo neexum xel, mënoo koo jaar fenn boo ko waxee ay ajoor. Bu ko defee bu ngeen toogee, la ñuy wax ci Assemblée nationale weesuwul lu ñu war a jaayee gerte gi ak lu tax ñu war ko koo jaayee ak nu bekkoor bi demee ak impôt bi fu ñu ko war a teg ren, ndax nit ñi am nañu dooleem. Yooyu yëpp bu ñu ko doon wax ci wolof duñu leen jaar fenn. Te li feeg waxuñu ko ci wolof dañ leen di nax képp, dañ leen di tóoj, na ngeen ko xam. Kon nag réew mi bu ñu leen ne mën nañoo yemale ci làmmiñu jàmbur, waxuñu dëgg, ndaxte bu ñu làmmiñu jàmbur ñi ko fi dégg mësuñu asakay réew mi. Kon nag ñu jiite réew mi ci asaka jooju rek la ñuy jógee ba faw. Kon nag dégg nga, mënuñoo yemale, démocratie mënu fee am li feeg ñu ngi yor lii mu ci làmmiñu tubaab. Loolu war na leen cee jëkk a yee. Socialisme mënu fee am li feeg ñu ngi yor réew mi ci làmmiñu tubaab, ndaxte asakay réew mi képp ñoo fi dégg tubaab. Kon nag mënoo def socialisme ak asakay réew mi. Li feeg, dégg nga, réew mi ci làmmiñu tubaab la ñu ko yor, kenn mënu koo tabax, ndax mënoo tabax am réew ak asakay réew mi. Yooyu yëpp na ngeen ko xam. Développement bi ñuy wax, waxuñu dëgg, mën la am. Démocratie mënu fee am, socialisme mënu fee am li fekk ñu ngi yor réew mi ci làmmiñu tubaab te yoruñu ko ci làmmiñ yi nga xam ne moom ngeen dégg. Waaye làmmiñu tubaab la ñu fab kon ñage ko seen diggante ak mbooloo mi ba duñu dégg li mbooloo mi tawat, dégg nga. Bu ko defee mbooloo mi xeeb boppam, nangu rek, dégg nga, ñu war ci ginnaawam ba faw. Loolu itam suñ parti moo leen ci war a yee, dégg nga, ba ngeen xam ne ci àddina la doxe. Yooyu mooy yi nga xam ne yii waroon nañ leen cee yee. Ma bëgg itam ngeen xam ne kon suñu parti bi wax naa leen ne du leen yombalal lu jafe. Suñu parti bi, parti boo xam ne lii ko yëkkati, gis ngeen ko, gouvernement bi àndatul ak sagoom. Senghor gis ngeen ko,